Mbokk yi nga xam ne yéen a safoo di ñu suivre fii ci Info 15 TV wala fële ci www.info15.com, ñu ngi leen di dalalaat ci beneen numéro bii di Une heure pour convaincre. Di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole bind, moo ñu sàmm, mu sàmm ñu, aar ñu ba ñu man ko àggale ci suñu teyu bakkan, incha Allah. Tey nag ñu ñëw ci beneen facette, waaye ci beneen émission boo xam ne bu spécial la, war fee dalal kenn ci ndawu Kër Massar yi, waaye kenn itam ci ndawu APR yi, ñu koy wax monsieur Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye nekk ci koo xam ne ci parti APR la bokk, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey moom mooy nekk suñu gan. Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, monsieur Lamine. Maa ngi lay nuyu di la ziar, en même temps aussi di la ñaanal jàmm, di nuyu waa Kër Massar yëpp, di nuyu que 15 Info ñu ngi koy suivre ci àdduna bi yëpp. Kon nag maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu aussi sama xarit, sama frère mooy Cheikh Ndoye, di ko ziar bu baax a baax. Merci beaucoup, Lamine.
Waaw, pour ñu dugg ci waxtaan wi, yaakaar naa ku xam Ibrahima Ndiaye fii ci Kër Massar, yàgg nañ ko dégg ci làmb, yàgg nañ ko dégg ci jàppale ndaw ñi, rawatina ci domaine sport. Ndax Ibrahima Ndiaye dafa bàyyi làmb, bàyyi ndaw ñi mu doon jàppale ci domaine boobu, dugg ci politique wala dëgg?
Waaw Lamine, merci beaucoup. Ibrahima Ndiaye, comme ni nga ko waxee, les années 2010, 2009 ba 2010, Ibrahima Ndiaye nekkoon na ci affaire lamb yi, parce que daan naa ba créer écurie fii ci Kër Massar bu ñuy wax Gom sa bopp. Te Yàlla dogal aussi ma formé woon ay ndaw yu bëri. Waaw, jamono boobu nag aussi man si sama jëm bopp demoon aussi ba mbirum làmb neex ma, man ma dugg ci mbirum làmb. Te it yàgguma ci lool. Sama waajur aussi maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Moo tax ma bàyyi làmb. Waaye tey am na ay ndaw yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi doon ànd ak man ba tey ñu ngi bari arène. Amoon na ay ndaw yoo xam ne man accompagné naa leen bañ a am ci arène bi ay quatre combats ba ay quatre victoires te mosuñu daan. Mais bi ma gisee, bi ma teggee sama loxo ci ñoom, dañu commencé am ay défaite.
Maanaam daal jigoon nga leen. Jigoon nga leen.
Woy si, jigoon naa leen. Parce que xam nga ay ndaw boo leen di jàppale, kenn ku ne da ngay xool ci fort yi mu ne, kenn ku ne lu mu gën a soxla ci loolu nga koy jàppale. Parce que ndaw yooyu amaana man daan naa leen jàppale ci côté sport bi, en même temps aussi di leen tëggal ay combat. Man maa leen yóbbu ci diini ci place bu Malika di leen entraîner, mais en même temps aussi di jël sama alal di leen tëggal ay combat.
Dëgg. Tey mën nañ ne Ibrahima Ndiaye boobu gisatuñ ko ci fànn woowu, lu jëm ci wàllu bëre, lu jëm ci loolu. Dafa mel ne dafa tourner page boobu jëm ci wàllu politique. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga politique moom, boo déggee politique mooy politique de développement. Man loolu laa gëm, parce que man politique maa ngi koy def depuis 2010, 2008. Kon yaakaar naa ne 2008 boobu, kon su ma waxee ay 2009, 2010, kon day fekk maa ngi politique, en même temps aussi maa ngi def làmb. Kon yaakaar naa ne politique du politique ngir politique politicienne comme politique bi xew actuellement, mais ñun dañuy def politique ngir développement. Parce que Yàlla dafa dogal man quartier bi ma dëkk fii nii, bi ma fay ñëw dara amu fa woon. Dafa nekkoon quartier boo xam ne amul ndox, amul courant, amul dara. Kon yaakaar naa ci politique boobu ak suñu connaissance ci loolu la ñuy dox ba Yàlla dogal tey ba lu ñu mënta am ñu am ko ci fii ci suñu quartier bii nii mooy Xaar Yàlla.
Léegi mën nañu xam depuis kañ nga décidé ni léegi da ngay def politique?
Man bi may décidé, jamono bi may def décidé bi may def politique, man maa ngi fàttali ko ay 2005 bi ma dëkkee Point 1. Sama yaay, ñoom samay waa kër dañu leen jàppale Pape Diop, ancien maire de Dakar. Kon xam nga ñun yàgg nañu nampatal ci politique, dañu leen dem di suivre. Mais bi Yàlla dogal la ñu ñëw Kër Massar, son excellence président Macky Sall bu muy ñëw fii ci Alaji Paati, ndeysaan maa ngi koy fàttali jamono boobu bi oto bi di ngiroo ci penc mi, ñun bokk nañ ci ay ndaw yoo xam ne ñoo ko doon puus. Kon tey yaakaar naa ne Macky Sall tey fu mu nelaw foofu ci palais, boo ko yeewoon nga ne est-ce que yaa ngi fàttali que ndaw ñooñu, bu la waxee Ibrahima Ndiaye ci la bokk, xam naa ne fàtte na ko, waaye ñun fàttewuñ ko te image yaa ngi fi.
Kon daal mën nañ jàpp ni yow politique wala yow yaag APR yàgg ngeen.
Mais li ñu seetlu mooy politiquement fii ci Kër Massar, xëy na xamuñu Ibrahima Ndiaye. Tey bu ñuy wax parti bii di Benno Bokk Yaakaar wala APR, dañuy tudd Moustapha Mbengue, ba ci ki mujjee génn sax di Mactar Mbengue ak ñeneen ak ñeneen. Lan moo waral loolu? Wala yow yaa choisir des ci ginnaaw, wala nu mu demee?
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, xam nga politique moom train la. Waaw, saa yu taxawee rek di am ñu yéeg, am ñu wàcc. Waaye fii moom bari na ay leader yoo xam ne ñu ngi fii ci parti bi. Kenn ku ne man xam naa ci fenêtre boo jaar ba dugg ci biir parti APR, rawatina nag ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Kon nag jamono boobu en 2012 bu ñu gagné élection, leader yi bëri woon nañu fii. Te ndeysaan maa ngi fàttali ko ay nit ñu bëri ñu ngi woon tey ci biir parti bi tey. Te lu ñu mënoon mënatuñ ko, mais lépp joxe nañ ko ngir parti bi. Te loolu nag aussi maa ngi ñaan son excellence président Macky Sall na leen delloo njukkal.
Mais est-ce que du tey Ibrahima Ndiaye di ndaw yàgg ci politique te kenn du ko dégg fenn, kenn gisu ko ci kanam, est-ce que du da nga amul base politique wala lan moo xew?
Non, Ibrahima Ndiaye, ku képp ku ma xam xam na ne man base politique dama ko am. Te ñooñ ngay tudd muy Moustapha Mbengue, muy ñoom Matar Mbengue, ñoom laajeen boo laajee ñoom xam nañu Ibrahima Ndiaye ko am base politique la. Parce que en 2014, élection législative, élection locale 2014, dernier meeting collectif bu Benno Bokk Yaakaar, man maa ko organisé ba 3 heures du matin. Te jamono bi mu koy organisé, sama quartier amul ndox, amul courant. Mais lan moom moo ko may? Mooy base, mooy liggéeyal tey askanu bu nekk Xaar Yàlla ak Missirah ak feneen ak feneen. Tey Kër Massar fépp foo dugg nga ne Ibrahima Ndiaye, xam nañ ma. Mais nag cër bi ma war jot ci parti bi moom laa amagul. Waaye moom man lépp loo xam ne maa ngi koy liggéeyal parti bi ba tey ci loolu laa nekk te du ma si mos a jógee.
Maanaam cër boobu, su ma déggee say wax, dafa am ñu la ko xañ, wala yow cër boobu yow yaa yuutu jiwul comme fi nga xam ne fa la ñeneen ñi jaar, moo xam fenêtre yi nga wax ni foofu la ñu jaar, moo xam loxo bu gudd la wala leneen. Lan moo waral amoo cër boobu ba léegi ci politique?
Cër yooyu, xam nga politique dafa am ñoo xam ne, Yàlla na ma ci Yàlla musal, seen politique dafa xaw a yéeme. Te man Ibrahima Ndiaye, lépp loo xam ne maa ngi koy def ci àdduna rek, dama koy def ci fulla ak fayda ak ngor ak dignité. Moo taxit nag ci parti APR wala ci coalition Benno Bokk Yaakaar, man Ibrahima Ndiaye musuma laaj dara. Lépp man lu mu nekkoon sama soxla mooy jàppale son excellence président Macky Sall. Te aussi jamono boobu képp koo xam ne son excellence président Macky Sall teg na la, muy Aïssata Dia en 2012, muy Moustapha Mbengue en 2014, Moustapha Mbengue encore en 2017 élection législative, ñoom ñëpp dañ leen jàppale. Loolu choix bu président Macky Sall def la. Te ba léegi ba tey man ci choix président Macky Sall lay doxee. Kon nag boo déggee ma ne la cër boobu jotaguñ ko, mooy c'est-à-dire que ñun dañuy dundal parti bi, mais ba tey ñun parti bi mosuñu dundal. Mais il est temps nag aussi parti bi gëstuñu, parce que bu ñu waxee 10 ans de pouvoir, nga am ay jeunes yoo xam ne 2008 ba léegi ñuy topp sa ginnaaw di daw, il est temps aussi nga gëstu leen, nga dooleel leen. Te ñun képp koo xam ne dooleel leen ñu rek, parti bi nga dooleel, parce que ñun amuñ keneen koy liggéeyal ku dul son excellence président Macky Sall, moom da mooy ñor.
Léegi ci sa biir wax, wax nga ni yow da ngay respecter choix bi nga xam ne moom la président Macky Sall def. Te yaakaar naa ci ay jamono yi weesu, yàggul dara, bokkoon nga ci ndaw ñi nga xam ni bokkoo woon position ak Moustapha Mbengue, ndax daan nañ dégg sax yenn kàddu yi nga di ko wax. Donc loolu su fekkee ne yow da nga ni da nga respecter choix bi nga xam ne moom la président def, lan moo waral xaajaloo wala féewaloo gi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak Moustapha Mbengue?
Voilà. Xam nga foo gis xaajaloo rek, man bugguma foo ni bugg su fekkee dëgg rek, bëgguma woon ñëwaat ci affaire boobu, parce que instant bi ñu ngi dem ci ay élections yu am enjeu suñu kanam. Waaye loo gis ci àdduna la leeral dafa baax. Lu tax jamono boobu ànduma ak ñooñu nga tudd? Parce que ñëpp xam nañu contexte élection Kër Massar mu demee woon, élection locale bi. Tey ñun bu ñu demee ba génn réew mi tukki dem feneen, mooy ñoom seen doxalin moo des ci ñun. Moo tax ñun aussi Ñu dem tukki. Tukki wuñu aussi pour abandonner Kër Massar wala abandonner Sénégal, déedéet. Dañoo dem lu ñuy gars yi di wax jàmbaar dawul waaye dafa uti doole. Moo tax nag élection législative yi, élection locale yi, bu mu ñëwee te mu fekk ñu fi encore, dañoo ne son excellence président Macky Sall, am na ñoo xam ne boo leen tegee ci département de Kër Massar du ñu mus a gagné élection bi. Président Macky Sall nag moom moo xam ak suwa am ak ku ko digal, mais bu mu defee aussi gis na résultat yi. Loolu mooy war a élection bi nii ñu war noon daanu sax daanu nañu.
Maanaam yéen daal séentu woon ngeen ni maanaam poids bi nga xam ne moom la Moustapha Mbengue waroon na peser pour gagner département bi amu ko woon.
Waaw, parce que ñun séentu woon nañ ko, parce que poids bi ñun ci la ñu bokkoon. Man personnellement, man en 2015 man maa yoroon chargé de l'animation vie politique COJER bu Kër Massar. Kon xam nga man kenn du ma wax man xamu politique Kër Massar. Te maa ngi rendre hommage sama frère Mohamed Sagna, moo nekkoon coordonnateur COJER bu commune Kër Massar en 2015. Kon jamono boobu ñun bu ñuy ànd ak Tafa Mbengue, jamono boobu ñun amuñu jot sax di sol ay bazin wala di sol leneen wala ay costume, déedéet. Ñun suñu tenue la ñuy sol, takk suñu dàll moom dëgër. Lépp loo xam ne ñun day gàllankoor suñu leader, muy gàllankoor suñu président de la république, mooy son excellence président Macky Sall, loolu yëpp dañ koy faxas. Kon yaakaar naa ne ndaw ñooñu aussi dañoo war a amaat fii ci département de Kër Massar. Gis naa ne parti bi dafa manqué ndaw ñu mel ñoonu. Tey am na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ànd ak kilifa yi, liggéeyuñ ko, liggéeyuñu dara.
Ci biir loolu yaakaar naa su ma juumul wax nga ni dafa am gis-gis boo xam ne moom nga amoon yaag ñi nga àndal bu bokkul ak gis-gisu président Macky Sall, moo taxoon mënoo leen woon ànd ak Mbengue. Waaye tey ñu gis ni dafa mel ni da ngeen joxantewaat loxo, mel ni da ngeen àndaat di liggéey. Ndax gis-gis boobu dafa changé wala ndax dafa am président daf leen woo? Ndax yaakaar naa bu ma juumul bu yàggul rek woo na ñi nga xam ne ñoo bokk APR te nekk fii ci Kër Massar ci niveau palais, xëy na dinañ ci ñëw ak détails yi. Waaye lan moo waral changement bi ci diggante?
Waaw, lu ko waral mooy ñëpp xam nañu élection locale ak élection législative bokkul du benn. Ngeen baal ma, dafa waxtaan. Ñaari élection yu différent la. Élection locale, loolu ñun waa local bi ñun ñooy choisir ku ñuy jiital suñu gox. Mais élection législative, son excellence le président Macky Sall moom moo soxla majorité ci assemblée nationale. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne da ngay liggéey ngir son excellence président Macky Sall, war nga ci sa dugal sa loxo ngir son excellence président Macky Sall mu am majorité assemblée nationale, parce que balaa ngay dee naam ne fa. Mais li su nekkoon élection locale encore te ñu jël am ñoo xam ne ñu xam ne ñii wóoruñ mënuñ gañ liste benn bokk yaakaar, ñu teg leen encore ci département bi wala ci commune bi, duñ ci mus a ànd. Waaye tey son excellence président Macky Sall moom moo soxla, te incha allah ñun pare nañu pour jox majorité son excellence président Macky Sall ci assemblée nationale au soir de 31 juillet, incha allah.
Mais est-ce que ab député liñ koy doyee ndax mooy mu nekkal fa président de la république wala dafa war a nekkal gox bi nga xam ne foofu la bàyyeeko?
Waaw, député dafa war a nekkal gox bi, waaye aussi lu muy nekkal gox bi aussi, parce que son excellence président Macky Sall fu mu nekk fee ci palais, am na ay loi yoo xam ne su ko bëggee def ci département de Kër Massar, loolu kay dañuy koy yóbbu assemblée nationale ñu voté ko. Mais su fekkee ñun amuñu député yoo xam ne dañoo war nekk ci assemblée, ñu war a voté loi boobu pour lu ñu war a jox Kër Massar mu ñëw, kon yaakaar du egg. Te gis nañu ay opposition bu radical bu nekk fi ci Sénégal, rawatina nag département de Kër Massar. Te ñooy aussi buñ leen joxee doole, kon nag mooy Kër Massar moom développement Kër Massar c'est fini. Kon nag képp koo xam ne soxla nga développement de Kër Massar, képp koo xam ne Kër Massar rek moo la ñor, wax dëgg Yàlla war nga dugal sa loxo ci lii ngir son excellence président Macky Sall moo am majorité bu absolue au niveau de l'Assemblée nationale.
Lan moo waraloon audience bi nga xam ni Macky Sall jagleeloon na leen ko yéen waa APR palais?
Waaw, audience bi de macha allah, audience bi lu ko waraloon mooy son excellence président Macky Sall dafa woon njabootam pour waxtaan ak ñoom. Comme ni ma la ko waxee woon ci élection yi locales yi, ñii jëm fee, ñii dem fee, liste parallèle yi dañoo bari woon.
Tey bu ñu wax au niveau de Keur Massar Sud, sur 16 candidats, daanaka majorité bi yëpp ci Benno bi la ñu bokk. Bu ñu waxee Keur Massar Nord, sur 13 candidats bi, majorité bi yëpp ci Benno la ñu bokk. Kon yaakaar naa ñoom ñëpp bu ñu boole woon tey, kenn xalaatu ko dañu koy gagné, dañuy gagné élection bi. Waaye ñàkk ànd bi moo ñu yóbbee lii. Man maa ngi woon ci liste départementale avec Cheikh Mbacké Ndiaye, avec Union citoyen bunt bi. Ñun dans 2 mois am nañu plus de 10 300 voix. Kon 10 300 voix boobu, buñ ko versé woon ci compte son excellence président Macky Sall wala ci liste Benno Bokk Yaakaar boo xam ne honorable député Moustapha, maire Moustapha Mbengue moo ko jiite woon, kon kenn xalaatu dañuy am ndam.
Kon daal jàpp nga ne dafa woote woon pour rassembler waat, dajale waat njabootam. Mais est-ce que njaboot googu actuellement dajaloo nañ?
Waaw, dafa woote woon pour dajale njabootam, waaye yaakaar naa ne woote boobu aussi saafara bu jur jàngoor la encore ci biir saafara yi, parce que woote boobu aussi, wax dëgg Yàlla, dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Tey boo xoolee son excellence président Macky Sall su woowee njabootam, lu gën a rafet nañu woo ñëpp ñu dem wuy son excellence président Macky Sall, ndax mooy suñu kilifa. Parce que ak lu mu métti, ak lu mu métti métti métti, son excellence président Macky Sall ñun la soxla, ñun njabootam, ñun la bëgg a waxtaanee. Te kenn ku ne am nga loo xam ne yaa ngi koy denc sa biir xol, nga guux ko, boo demee nga wax ko son excellence président Macky Sall.
Ah, mais.
May ma ñëw, may ma ñëw.
Waaw.
Mais imagine toi li nga bëggoon wax son excellence président Macky Sall, bu ñu la ko xañee, sama waaj, est-ce que jubóo boobu dina mun a am comme ni ñu ko bëggee?
Mais est-ce que du woote boobu président moo ko bëggee woon noonu? Ndax ñu dégg ci honorable député Moustapha Mbengue mooy liste bi dañ ko limité woon ci 200 et quelques personnes. Mais malheureusement moom li mu fa mujjee fekk mooy 300 et quelques personnes.
D'accord.
Donc kon président moom moo ko bëggee woon noonu. Bu fekkee daf ko limité, kon ñëpp mënuñu dem.
Xam nga, man mun naa la wax yan critères yañ tegoon pour audience bi am.
Lan mooy critère?
Dañoo ne ñu demoon liste parallèle, tête de liste majoritaire et professionnel. Dañoo ne ay nit yoo xam dañoo am ndombal tànk ci biir parti bi, mooy honorable yi, ñu nekk conseil économique et social ak leneen ak leneen. Ba pare ñu ne encore avec les personnes remarquables sur le terrain. Kon alors bu ñëwee ci personnes remarquables yi, yow boo xoolee ku mel ni Ibrahima Ndiaye wala ak keneen koo xam ne mu ngi sonn ci parti bi plus que Ibrahima Ndiaye, te woowoo ko, te nga xam ne munoo gagné élection fii ci Keur Massar, te ñooñu boole woon ci boole woo leen ci programme boobu.
Maanaam yow daal bokk woon ci liste boobu?
Man bokk naa ci liste boobu.
Waaye duggoo.
Waaye dugguma.
Lu waral ñàkk a dugg?
Parce que man liste boobu bokk naa ci, waaye dugguma. Lu tax dugguma? Ki ma boole woon ci liste bi dafa ne après dañoo mujjee wàññi. Bu ñu wàññee nag, man ci ñi ñu wàññi, man ci laa bokk. Te ñoom ñu ngi woon dañ ko limité à 258, mais retrouvé nag à 327 personnes.
Mais xam nga li xel mënu la nangu mooy Ibrahima Ndiaye nekk ci parti bi, bokk ci ñi nga xam ne mu ñooy anciens yi fii ci Kër Massar ak lim fi liggéey yépp, tey ñuy sélectionné, ñuy dem di wàññi, di ko wàññi. Kon c'est-à-dire mooy Ibrahima Ndiaye, critère de choix yooyu moom répondre ko.
Non, loolu mooy li ma la wax rek, mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. C'est-à-dire que parti bi boo doonul booy diw mooy dégg.
Maanaam faaw nga.
Boo doonul booy diw, comme par exemple yow yaa Lamine Diop.
Maanaam daal
Ibrahima Ndiaye su doonul booy Lamine Diop, Lamine Diop lépp loo xam ne mu ngi koy def rek du ci boole Ibrahima Ndiaye.
Kon daal faaw nga doon booyu Moustapha Mbengue wala booyu Assome Diatta wala Amadou Hott, ñi nga xam ne ni xëy na ci département bi.
Ñooyu yaa leen tudd, man tudduma kenn.
Ñoo fi ëpp. Ah, yaakaar naa ne loolu.
Yaa leen tudd, mooy boo doonul booy diw rek. Man xam nga man bëgguma tudd ay tur, mais boo doonul booy diw rek, liste yooyu doon la ci boole. C'est-à-dire que mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey ci parti bi.
Est-ce que du loolu moom moo jur Kër Massar va mal? Maanaam ginnaaw audience bi dañu gis ni dañoo gis benn mouvement bu juddu nga xam ne ay ndawi APR ñoom ñoo ko créé, Te yow bokk nga ci ñi jiite mouvement boobu, muy mouvement Kër Massar va mal.
Waaw, man membre actif la ci Kër Massar va mal, bokk naa aussi ci ñi koy piloté. Dëgg la, waaye Kër Massar va mal, contexte yi ak palais bi dafa ànd rek, waaye nekkul lu ñu duggul palais moo ñu nakari. Encore une fois, am na ay rumeurs yuy daw, nee nañu waa collectif de Kër Massar va mal, lu ñu jotul ci 100 000 francs yi palais yi wala lu ñu duggul palais, loolu moo leen métti, moo tax ñu taxawal mouvement collectif de Kër Massar va mal. Dama ne ñooyu ne képp koo xam ne yaa ngi koy wax, man Ibrahima Ndiaye maa ngi koy wax, képp koo xam ne yaa ngi koy wax rek, jàppal ne juum nga.
Kon lan moo waral Kër Massar?
Collectif de Kër Massar va mal tey ab au passage d'abord maa ngi nuyu suñu coordonnateur di El Hadj Guèye, di nuyu aussi les commissions scientifiques ci laa bokk bu collectif de Kër Massar va mal, di nuyu membre yëpp, di nuyu ñëpp vraiment, di leen féliciter ci courage bu ñuy am. Franchement, ay nit yu digne, ay nit yu responsable ñoo nekk ci collectif de Kër Massar va mal, te ñuy def liggéey bu am solo. Collectif de Kër Massar va mal amaana ci contexte bi la taxaw, waaye ñun loolu yàgg nañ ko dund. Lu tax yàgg nañ ko dund? Ñun dañoo ne képp koo xam ne nar ngaa saafara collectif de Kër Massar va mal pour Kër Massar va devient très bien.
Maanaam ba léegi yaakaar naa waxagoo lan moo waral ngeen créer mouvement boobu.
Foofu laa jëm. Parce que manque de considération bi moo tax ñu créer collectif de Kër Massar va mal.
Kon ban considération?
Manque de considération mooy lan? Mooy am na ay nit ñoo xam ne dañoo yàgg ci parti bi di liggéeyal son excellence le président Macky Sall guddi ak bëccëg, te ñoom mosuñ sentir seen bopp ci parti bi. Moo tax nag ñu ne il est temps son excellence le président Macky Sall, ñun moom la ñuy waxal, waxuñu ak keneen ku dul son excellence président Macky Sall. Ndaw ñooñu te ñoo nekkal ko fii ci département de Kër Massar di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, il est temps aussi moom mu delloo leen cër bi ñu moom ci parti bi.
Mais est-ce que.
Tey bari na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi liggéeyal son excellence président Macky Sall guddi ak bëccëg, ñu ci ëpp ci ñoom amuñu xëy. Te am na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ci biir collectif bi, soxluñu xëy, waaye dañoo soxla financement, parce que ay entrepreneur lañu, ñii ay formation lañu soxla. Am na ay femmes yoo xam ne yu femme de valeur ñu ngi ci biir collectif de Kër Massar va mal, ñii dañoo soxla emploi, ñii soxla financement. Te ay femmes yoo xam ne ay responsable lañu, kenn ku ne wax dëgg Yàlla yor nga ay groupement sa biir quartier. Kon il est temps ñoom ñëpp son excellence président Macky Sall doole leen. Te président Macky Sall su doole leen ñoo ñi ñëpp, amul keneen ku ñuy liggéeyal ku dul son excellence président Macky Sall. Comme loolu lépp loo xam ne am nañ ko rek, dañ koy sottiwaat ci panier bi.
Monsieur Ibrahima Ndiaye, yaakaar naa li nga fi wax nii yow suñ ko dégloo mooy ba léegi wax boo intérêt Kër Massar, intérêt wu ñi nekk ci biir APR nga wax. Kon est-ce que juumoo leen ci tur bi Kër Massar va mal? Est-ce que waroo leen woon wax APR va mal?
Waaw, parce que ndaw yooyu may wax ci Kër Massar la ñu dëkk.
Waaye ci APR lañu bokk.
Ndaw ñooñu ay doomu Kër Massar lañu. Te collectif de Kër Massar va mal bi tey doléance ñuy teg, amaana tey nomination su amee sax, amaana yow yaa may njëkk a jëriñ ci loolu, parce que man ñun xeexuñu pour na ñëw ci Ibrahima Ndiaye wala na ñëw ci keneen, déedéet. Dañu koo xeex pour mu ñëw ci département de Kër Massar. Tey ñun dañoo ne Kër Massar am na ay intellectuels yoo xam ne ñu ngi fi, pourquoi pas ñu war la nommer ay poste directeur général, wala ñu nommer leen ay PCA, wala ay chargé de mission, wala ay ministère, wala au conseil. Mais Kër Massar dafa nekk département comme ni département yépp, te Yàlla dafa dogal son excellence président Macky Sall musul perte élection Kër Massar lu dul élection locale yi. Te loolu mbirum gox goxaat la, te ñun ñoo war a tànn suñu ñuy doxal suñu gox.
Mais est-ce que boobu APR amoon na fi adversaire?
Mais amoon na kay.
Ndax yaakaar naa Su ma juumul la année bi adversaire bu mat adversaire bu Yewwi Askan Wi, APR mu ngi koy doog am Kër Massar, te bi mu ko amee dafa ñàkk élection yi Kër Massar ci département bi yépp.
Loolu yëpp da ngay delloo, da ngay delluwaat encore ci li ma doon wax rek. Tey bari na ay nit yoo xam ne ñu ngi ci biir Yewwi Askan Wi, ci APR ak Benno Bokk Yaakaar la ñu bokkoon. Mooy ñàkk gis seen bopp ci parti bi moo tax ñu dem Yewwi Askan Wi. Moo tax it ñun nag, les collectifs de Kër Massar va mal, du ñu dem Yewwi, du ñu dem feneen. Ñun ay ndaw son excellence président Macky Sall, te aussi du ñu booyu kenn, ay booyu son excellence président Macky Sall lañu, te ñun moom lañu liggéeyal guddeeg bëccëg. Moo taxit nag suñu message bi, ñun moom rek la ñuy waxal, waxuñu keneen. Bépp leader boo xam ne yaakaar na rek ci yow la ñuy waxal, juum nga. Ñun son excellence président Macky Sall moom la ñuy waxal, ndax mooy suñu kilifa.
Nooy jàngatee ginnaaw loolu, maanaam pàcc pàcc yi nga xam ni dafa am ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, rawatina fii ci Kër Massar, ndax gis nañ ni Mbeng dafa am groupe am à part, am ñoo xam ne ni Mbeng rek lañ fal lañu gëm. Assome Diatta aussi itam am ay nitam à part ñoo xam ne Assome lañ àndal, keneen ak keneen, Cheikh Mbacke Ndiaye noonu, keneen ak keneen. Ndax yaakaar naa ci biir élection yi weesu sax, diggante Mbeng ak Assome xawoon na jur ay ñagas. Yow yaakaar nga ne loolu audience ak lu président mën a def, yaakaar nga ne bés dina ñëw, bokk na ci seeni gént ngeen jàpp ni APR wala coalition Benno Bokk Yaakaar dina booloo fii ci Kër Massar?
Ah, ñun de loolu la ñuy ñaan Yàlla. Wax dëgg Yàlla, lu ñu ñaan Yàlla mooy yal nañ Yàlla may APR ak Benno Bokk Yaakaar ñu juboo, juboo boo xam ne dañuy siggi waxante dëgg, ñu ànd ànd nawle. Wax dëgg Yàlla, gis nañu nag madame le ministre Aminata Assome Diatta seeti na honorable député maire muy Moustapha Mbengue, seeti na aussi Amadou Hott, dem na encore seeti di Oumar Top. Kon yaakaar loolu muy dynamique bu logique. Mais man aussi, man li may di ñaan mooy ñoom leader yi, seen jubóo bi na doon jubóo bu dëggu, nañu ànd ànd nawle, ñu ànd ànd boo xam ne aussi militants yi et les militantes yoo xam ne ñu ngi ci base bi, ñu gis seen bopp ci seen ànd bi. C'est très important, parce que ak lu mu mënta demee, muy Assome, muy Hott, muy Tafa Mbengue, amul kenn ci ñoom kuy wàcce sur le terrain di uuti ay parrainage wala di def ay porte à porte. Ñun ñii ñooy summi suñu daal, suñu basin yi, di takk suñu daal ba mu dëgër, di wàcc sur le terrain di wax ak militants yi ak militantes yi. Kon nag seen jubóo bi, nañu ànd ngir intérêt son excellence président Macky Sall. Kenn ku ne bara bañ a xool intérêt am. Te beneen bu ñu tegu mooy investiture yi ñu ngi génne, te képp koo xam ne son excellence président Macky Sall choisir na la, ñeneen ñi aussi nañu déggu, ñu liggéey ngir son excellence président Macky Sall. Du ñu xool ku ñu investir, mais liggéey la ngir son excellence président Macky Sall.
Ah Ibrahima, est-ce que xam nga yow, yaakaar naa ne ba léegi li ñu jàngat ci say wax yëpp mooy même sax su fekkee ni def nga allié ak Mbeng pas 100%. Donc tey investiture yi nga xam ne moom moo war a génn, wala sax génn na sax, xëy na yéen a ko boobu la siiwal. Tey su fekkoon ni ci département bi fii Macky Sall daf fee tegaat ku ci mel ni Moustapha Mbengue, ndax tey pare nga pour jàppale ko?
Encore une fois, Macky Sall su investir Moustapha Mbengue, damay jàppale liste Benno Bokk Yaakaar. Du pour question de personne Moustapha Mbengue moo ma intéressé, mais ku ma intéressé mooy son excellence président Macky Sall ak askanu Kër Massar ak Sénégal bu nekk en danger. Xam nga élection yii nii moo gën a grave élection présidentielle. Est-ce que xam ngeen loolu? Parce que élection présidentielle mën ngaa dem uuti nga ñàkk, waaye da ngay gëm Yàlla, nga dem uutiwaat, nga dem defarwaat, dem uutiwaat. Mais élection législative fii nii mooy son excellence président Macky Sall, ñaanu ma ko Yàlla, su ko ñàkkee Sénégal ci boppam mooy nekk en danger. Loolu mooy cohabitation. Imagine toi ñu xalaat ñu wax Ousmane Sonko mooy premier ministre, Ñu ne Barthélémy Dias mooy président Assemblée nationale. Loolu ci ban Sénégal la ñu nekk?
Loolu.
May ma tuuti, may ma tuuti, c'est très important. Moo tax yéen internautes yi, yéen askan Kër Massar bi may seetaan, yéen monde entier, fépp fu Sénégal yi nekk ci àdduna bi, te gis ngeen Ousmane Sonko ak ñoom Barthélémy Dias, taxawaay bu ñu taxaw may taal réew mi, mooy ñàkk wekk askan bi, ñàkk respecté askan bi. Kon ñooyu nag, boo leen seetaanee ba ñu am majorité Assemblée nationale, mooy Sénégal moom réew moom tàkk na, parce que nitu jàmm nag mooy son excellence président Macky Sall. Te ñëpp gis nañ projet yoo xam ne mu ngi koy def fii ci Sénégal, rawatina nag département de Keur Massar bu ñu nee.
Yaakaar naa loolu dinañ ci ñëwaat, mais dañu seetlu itam fii ci Kër Massar, dafa mel ni président Macky Sall transhumant yi la gën a jox boobu que ñi nga xam ne ni dañoo bokk ci biir APR yàgg ci. Preuve bi mooy gis nañ audience bi passé, ndax bàyyi nañ fi ay doomu APR dem jël ñoo xam ne dañoo transhumé, Macky Sall recevoir leen, ñeneen ak ñeneen. Donc mun nañ ci citer ku ci mel ni Gana Kébé, ku ci mel ni Florian, et cetera, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni tey mun nañ wax ni buñ doon xool ci wàllu poids électoral fii ci Kër Massar, tey mun nañ ne ëppale wuñ ko Mbengue wala sax ëppale wuñ ko Ibrahima Ndiaye.
Waaw, damay ñëwaat encore ci audience boobu. Gana Kébé jour boobu bokkul ci audience bi, mais son excellence le président Macky Sall, bien vrai que quand même recevoir na ko avant ça. Ki mu tudd Flora Diatta mu ngi woon ci audience bi, c'est vrai, ak ñeneen. Du pour question que son excellence président Macky Sall, encore une fois, moom moo ko def.
Du moom moo def loolu.
Dama ne liste bi ci département de Keur Massar, li taxoon nit ñi dem palais, du président Macky Sall moo bind liste yi. Dafa am ay nit ñoo xam ne dañu ko toogal ci département bi, ñoom ñoo defar seen liste yóbbu ko palais, ñu woo leen, ñu woo ñu bind. Kon nag président Macky Sall moom dafa ne woo leen ma sama njaboot, kon moom ñëpp la woo, bàyyul kenn. Te it yaakaar naa ne département Kër Massar bi yépp su demoon, président Macky Sall dina recevoir, parce que ñun xam nañ grandeur son excellence président Macky Sall ak wekk bu mu wekk askanu Kër Massar. Mais malheureusement, malheureusement, ñu dem pilote liste yi, ñoom ñoo def kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mais tey imagine toi un jeune comme Ibrahima Ndiaye, man tey su Yàlla dogaloon tey ma dugg ci biir palais, son excellence président Macky Sall naa ko xamal ne am na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi fii ci département de Kër Massar di ko liggéeyal guddi ak bëccëg.
Comme
Te musuñu sentir seen bopp ci parti bi. Man am na ñu ma gën a sonn ci parti bi. Am na ay ndaw yoo xam ne, barke yent Yàlla moo xam ne dox nañ ba seen dàll jeex, te gëmuñ keneen ku dul son excellence président Macky Sall, gëmuñ kenn, te parewuñu aussi pour doon booyu kenn.
Jërëjëf.
Ñoom soppuñu kenn ku dul son excellence président Macky Sall. Tey man nag malheureusement moo tax dugg ma ci palais bi, mais su ma Yàlla dogaloon ma dugg, wax dëgg Yàlla, message boobu naa ko àggee son excellence président Macky Sall.
Jërëjëf, yooyu dinañ ci ñëw. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di xamal ni yéen a ngi suivre seen télévision Info 15 TV wala fële ci www.info15.com. Ñu ñëwaat ak yéen ci deuxième xaaj bi, maanaam élection yi di ñëw. Pour la première fois ci histoire du Sénégal, élection législative di am te parti au pouvoir du participer.
Ah, lu waral loolu?
Ah, li waral lool, ndax yaakaar naa gis nga ci semaine bi ni dañoo rejeté liste Yewwi Askan Wi ci niveau Dakar. Parce que motif bi mooy lan? Dañoo respecté wul parité. Les mêmes motifs moom lañ fekk ci listu Benno Bokk Yaakaar.
Mais loolu, yow mi ko wax, ci yan critère nga ko teg?
Ah, monsieur Ibrahima Ndiaye, yaakaar naa ne am na loo xam ne xëy na li ñuy wax tungu ni di teew ñuy nataal, ndax démb dégg nañ mandataire Yewwi Askan Wi muy monsieur Déthié Fall. Moom mi nga xam ne dafa jël temps am, dem vérifier, jël listu Benno Bokk Yaakaar, xool titulaire yi, amul erreur. Mu xool liste suppléant yi, mu gis ni position 43 ak 44 ay jigéen lañ.
43.
Ak 44. Ci li mu wax, yaakaar naa vidéo yi ñëpp gis nañ ko. Ci li mu wax mooy bi mu defee, bi mu gisee lool. Aussi dem na fa mu war a dem, réclamer ko fa. Moo xam niveau DGE la, wala ñi nga xam ne ñoom ñooy représentant Sénat yi fa nekk. Ba ñoom ñoo constaté ko ba def seen signature. Kon yaakaar naa loolu du ay caaxaan.
Waa léegi man damay jël témoin askanu Kër Massar wala askan bi yëpp. Liste bii nii bi mu yor, man maa ngi ni ko yor sama téléphone. Ñépp xam nañu tey opposition bu Sénégal mooy bu ñu am, comme ni ma ko waxee, mooy opposition bu radical. Ay nit ñoo xam ne sos rek mooy seen liggéey. Ñoom politique bu ñuy politique mooy politique gu sos.
Est-ce que doo ñëw ci liste bi nga
wax lu dul dëgg, ci loolu laay ñëw. Te liste boobu tey man gisuma ci position bi ngay wax mooy 43 ak 44 bi mooy lu ñuy wax respecté wuñu parité. Liste bi man maa ngi koy yore fu mu nekk nii, lu commencé 37 ba 45 ba tey góor jigéen la, góor jigéen, góor ak jigéen.
43 bi kan moo fa nekk?
Voilà, léegi nag xam nga loolu yëpp jarul ma ci ñëwaat. Parce que xam nga tey.
Xam nga ñoom dañoo indi ay preuve.
Xam nga tey man bugguma xorma, bugguma xotti worma parti bi, parce que ba tey dégguñu suñu kilifa, son excellence président Macky Sall, mun diw ak diw, diw ak diw laa investir. Kon man Ibrahima Ndiaye tuuti naa ci loolu ñëw toog fii ci 15 info ak ñi ko askan bi di suivre, may toog fii di ko wax ba sama kilifa di déglu ma xam ne kii Ibrahima Ndiaye kon respecté wu ma. Kon nag loolu li may xamal askan bi mooy comme que ñoom nee nañu lii du yoon, te dem nañu fii yoon nekk mooy conseil constitutionnel, ñoom nañ toog xaar.
Ah, xam nga.
Mais man li ma gëm mooy Benno Bokk Yaakaar, encore une fois, 2012 ba léegi ñu géré woon élection yi, ñoo koy géré ba tey. Te yaakaar naa ne man am naa ci ñoom confiance à 100 %, te ñoom duñu mës a def erreur bu mel noonu.
Mais xam nga nit matul.
Oui.
Yàlla rek moo dul juum. Njuumte bi nga xam ne moo dal waa Yewwi Askan Wi, ba ñu juum ci liste wutal yi liste département de Dakar. Est-ce que du njuumte boobu yéen itam moo leen dal? Parce que Comme yow xam nga fi ma bëgg ñëw mooy comme yow yaa ngi yore liste Benno Bokk Yaakaar.
Non, may ma tuuti.
Du loolu nga wax? Te ñoom dañoo cité ay tur. Ni position 43 ak 44. Diw ak diw ñoo fa nekk. Te vérifié nañ ko ci kanamu responsable yi nga xam ne nii ñoom ñoo chargé wàllu élection yi. Kanamu Sénat. Ba ñoom itam ñoom ñu constaté loolu. Ba def PV ba signé ko. Yaakaar naa PV bi mu ngi ci réseaux sociaux yi.
Oui.
Gis nañ fa signature donc représentant Sénat. Gis nañ fa signature président des gis nañ ko fa. Kon donc yaakaar naa loolu foog naa ne xëy na mënul nekk ay caaxaan.
Waaw, parce que li ma lay wax mooy ñépp xam nañu Déthié Fall ak ñu mu àndal du ñu def lenn lu dul waxantu. Gëm mais gis na waxantu boobu man du ma ci dugg. Lu tax du ma ci dugg? Ba tey suñuy kilifa parti mosul àddu ci liste ñu mu investir, nit ñu mu investir. Kon moo tax nag ñoom bu ñu wax ay respecté nañu parité ak respecté wuñ ko, man xam naa te askan bi ñu ci ëpp ni ma leere yi noonu leen leere, yow aussi leer na la ne Benno Bokk Yaakaar du def loolu.
Ah, man kay leeru.
Beneen bu ñu tegu may ñoom waa Yewwi Askan bi, ñoom dañoo war a d'abord tal seen liste, parce que tey Benno Bokk Yaakaar kii Yewwi Askan bi tey seen liste département de Dakar dañ ko rejeté, respecté wul parité. Seen liste bu nekk Mbour respecté wul parité. Guddi Bakel, non, Goudiry, ñoom respecté wuñu. Am na ay villes yoo yu ay département yu bëri ñoom respecté wuñu seen liste de parité. Kon nag yaakaar naa ne ñoom ci loolu la ñu war a jublu. Mais nag doo wax rek comme que man dem élection rek ñu di dem élection, déedéet. Réew du demee noonu, du loolu mooy démocratie. Parce que Yewwi Askan bi, may ma tuuti, dafa am lu mu gëm la woon askan bi, te ñépp xam nañ Yewwi Askan bi lu mu gëm la woon askan bi.
Tey askan bi ci boppam mu ngi soog comprendre Yewwi Askan bi nekku fi lu dul wax wax ju ñaaw, te nekku fi aussi lu dul waxu kese. Tey ma may la benn yëru rek, benn exemple daw fii ci département de Keur Massar. Bu ñu faloo ba léegi, lan lañ fi def? May ma
Yaakaar naa bi ñu faloog léegi ci 3 weer lay toll.
Jëlal sa micro, nga def micro trottoir, nga wàcc sur le terrain, nga xool. Du Adama Sarr, du Bilal, du Babacar Gaye, amul kenn ci ñoom ku fi def dara.
Xam nga loolu tey kàddu politique.
Seen budget sax xamul nan lañ koy bindee.
Xam nga ki nga xam ne ba mu faloog léegi toog na 2 weer amul budget, te tey mu ngi si troisième mois, yaakaar naa kooku lu mu liggéey xëy na ci poosam la ko liggéey.
Lan lañ fi def? Yow gis nga lu ñu fi def?
Ah kay.
Lan lañ fi def, waaw ma?
Nga tey boo demee Kër Massar Sud.
Waay.
Monsieur Bilal Diatta.
Oui.
Gis nañ li muy liggéey, moo xam ci côté tali yi.
Comme lan?
Premièrement mooy li ñu dégg ci ay kàddoom.
Yow, tali daa bokk ci compétence mairie?
Li mu
Non, defar tali daa bokk ci compétence mairie?
Ci la bokk.
Les neuf domaines compétence yi, tali ci la bokk?
Non, bàyyil ma ñëw, xam nga.
Non, tontu ma d'abord, tali ci la bokk?
Déglu ma rek ma ñëw.
Waa, ñëwal.
Xam nga ki nga xam ne ni amagul, amul budget. Mu jël ci poosam di defar ay tali. Jël ci poosam dem louer mairie. Kooku au moins am na lu mu def. Ndax amul budget. Donc loolu nga jàpp ne loolu.
Yow dama ne.
Waaw.
Tali yi fi nekk fii ci département de Keur Massar yépp, lu commencé 2015 ba tey, amul keneen ku koy defar ku dul président Macky Sall ak Promovilles. Promovilles moo nekk ci département de Keur Massar di goudron tali yi, def ay pavage.
Xam nga Xam nga Promovilles.
May ma tuuti. May ma ñëw.
Bu defaree tali yi.
May ma ñëw.
Yaakaar naa entretien bi.
Waaw, may ma ñëw.
Mairie yi la.
Man ñëwaguma ci entretien. Man maa ngi ci chantier yi d'abord. May ma ñëw, dinaa ñëw. Tey gis nañu son excellence président Macky Sall indi na Promovilles fii ci Kër Massar, muy defar inondation. Inondation bi mooy canalisation yu commencé xotti, di defar ay pavage. Kon ça c'est à saluer, parce que Kër Massar tey xar kanamu Kër Massar mu ngi changé. Son excellence président Macky Sall loolu moo koy def. Kon Mohamed Bilal Diatta moom fu mu nekk nii délit bu mag lay en train de def, lay en train de faire au niveau de Keur Massar Sud. Mooy ban délit?
Mooy ban?
Yow ku toll ni commune Keur Massar Sud, ah Keur Massar Sud nu mu toll na yépp ak local yi fi nekk yépp, nga bàyyi local yi nga dem looji Jaxaay. Sama waa ji, nañ waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Loolu mooy woone cuune la, dafa tële ci politique. May ma tuuti ma ñëw rek. Tey d'accord, Keur Massar département bu bees la, amaguñu ay yenn infrastructure yi, mais quand même lu métti métti métti, lu ñuy wax consommer local ak ñoom lu ñu gëmloo askan bi mooy consommer local boobu dañ ko war a delloo askan bi. Nan lañ koy delloo askan bi? Tey rafetoon na tey Bilal Diatta mu jël benn local boo xam ne ci commune Keur Massar Sud lay bokk. Tey ci xaalis bu ñuy jël di fay local bi, au moins mu mun a des ci commune bi. Mais tey su demee ba Jaxaay di fa loué, kon lu man nag xamatuma Bilal Diatta nag lan la soxla.
Waaw, xam naa ne foofu xëy na Duñ ci yàgg.
Franchement.
Xam nga dañu yàgg dégg ni waa Benno Bokk Yaakaar moom ñoo dàq daw question. Ndax dugg nañ ci question, donc seen liste bi nga xam ne ni rejeté nañ ko wala boog mu ngi ci yoonu ñu rejeté ko. Donc ñu gis ni da ngeen a commencé daw di génn feneen, xëy na dinañ ci jàpp waaye.
Loolu de yow yaa ko gis.
Xam nga ñun li ñu bëgg mooy internet yëpp di ko xaar. Mooy que comme yow yaa ngi liste bi, te ñoom dañoo cité position tel ak tel. Bu ñu sañoon balaa ngaa jóge fii, yow liste bi nga yore nga cité position bi diw moo fa nekk, waaye du ki nga xam ne moom la ñu wax.
Loolu laa lay wax, man dama respecté kilifa. Ba tey dégg gu ma suñu mandataire de coalition de Benno Bokk Yaakaar mu ne diw ak diw la ñuy investir ci liste bi. Fii au niveau de département dégguma benn kilifa muy wax diw ak diw la ñuy investir. Dégguma son excellence président Macky Sall muy wax loolu. Kon alors man su ma taxawee fii di wax, kon damay xotti war ma boobu. Te man ak ndaw laa, Man dama xotti war ma samay kilifa. Moo tax loolu mënuma ci àddu.
Yaakaar naa liste bi nga yor ni, bu ñu xoolee depuis démb si guddeeg léegi, liste bi mu ngi daw ci réseaux sociaux yi.
Bon, liste bi ni ko gisee, man noonu laa ko gisee. Liste bi ni xaw ma lu wér la, xaw ma wérul la, mais man ak lu mënta am, man damaa respecté sama réew, fonk sama réew, te nawloo aussi samay justice. Sama justice dama ko war nawloo, parce que damaa xam ne ak lu métti métti, ñun amuñu justice boo xam ne kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Te lépp loo xam ne justice Sénégal mu ngi koy def, ñun xam ne dañ koy teg ci yoon. Ah, lépp loo xam ne mooy pouvoir, mooy opposition, kenn ku ne luy sa cër dan la ko delloo ba mu mat sëkk. Man loolu laa mos a gëm.
Léegi tey bu fekkoon ne tey niveau justice wala constitution, conseil constitutionnel tranché nañ ñu ni listu Benno Bokk Yaakaar ci seen liste nationale bi dañ ko rejeté, donc Benno Bokk Yaakaar du dem élection, est-ce que ndax yéen da ngeen ni rester croiser les bras wala da ngeen di dem jàppale ji opposition?
Waaw, Benno Bokk Yaakaar lu koy tere dem élection?
Supposons.
Non, non, non.
Loolu amoon.
Ñun xalaatuñ leneen lu dul dem élection, parce que ñun dañoo wóolu suñu justice réew, dañoo wóolu suñuy kilifa yoo xam ne muy suñu mandataire, mooy Benoît Sambou, liggéey bu rafet bu muy def ci on de coalition de Benno Bokk Yaakaar. Ñun xam nañu Benoît Sambou ak ñu mu àndal du mu def lenn loo xam ne méngoowul ci yoon, ci sart réew mi quand même, ak nu mu mënti demee. Quand même ñun ay doomu réew mi lañu, te ñun xam nañ suñu sart, xam nañ lu ñu yoon may ak lu ñu yoon xañ. Kon nag man de musuma xalaat ne ñu dem élection sans Benno Bokk Yaakaar.
Est-ce que jàppoon ni kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi am? Ndax bu ñu xoolee listu Benno Bokk Yaakaar, gis nañ ci ñaari motif yoo xam ne ni mun nañ jàpp ni ñaari motif yi yépp mun na tax ñu rejeter liste.
Muy ban ak ban?
Bi ci njëkk mooy parrainage bi. Parrainage bi, yaakaar naa Benno Bokk Yaakaar dafa ëppal. Xam nga tey Monsieur Ibrahima Ndiaye musulman la, jullit la. Tey bu ñu nee julli tisbaar jot na, soo jullee ñetti rakka, julli woo tisbaar, mataloo. Soo jullee juróomi rakka, mataloo. Kon julli, c'est-à-dire julli tisbaar bi dañ ko fixé si quatre. Warul ëpp, warul manqué. Kon parrainage comme dañ ko limité, kon Benno Bokk Yaakaar su manqué lee dañ koy rejeté, su ko ëppal itam dañ koy rejeté. Lan moo tax ngeen ëppal ba pare ñu validé?
Waaw, xam nga leen, xam nga constitution du alxuraan. Kaamil alxuraan laa gis bu mu wàccee ba léegi amul leen luñ ci modifié.
Kon daal constitution.
May ma ñëw rek.
Parti au pouvoir, heure bu mu ko arrangé Mën na ko modifier.
Non. Non, waxuma loolu. May ma ñëw rek, may ma ñëw, dinaa leeral ba mu leer incha Allah. Mais constitution, souvent da ngay gis élection su jàllee, muy pouvoir muy opposition, dañuy toog ñu xool ñu lii baax na, nañ ko continuer, lii baaxul, nañ ko dindi. Mais xam nga loolu amul ci alxuraan. Kon nag moo tax nag dama ne élection locale ak élection législative du benn, waaye itam élection législative ak élection présidentielle du benn. Su ma déggee bu baax sa question, da nga ma bëgg a yóbbu fi Malick Gakou fu ñu ko rejeté.
Waaw.
Waaye ñaari bokkul.
Leen wute.
Parce que élection locale, may ma ñëw.
Code électoral bi benn.
May ma ñëw, may ma ñëw. Élection locale, préfecture yi ñoom ñooy recevoir candidats yi et les candidats, n'est-ce pas? Boo ñëwee ci élection législative, mooy direction des élections, ministère de l'intérieur, ci compétence ministère de l'intérieur la ñu bokk, ñoom ñooy recevoir. May ma ñëw.
Élection présidentielle.
May ma ñëw. Élection présidentielle, lu ci ëpp conseil constitutionnel ma koy toppatoo. Kon nag Malick Gakou en 2019 dañ ko rejeté parce que dafa ëppale. Loolu conseil constitutionnel moo doon gérer élection yooyu. Mais yii nii nee nañu plus je ne sais pas 50 50 50 combien ñaata ak bon, chiffres yi dafa xaw a compliqué. Maintenant nee nañu Benno Bokk Yaakaar ëppale na benn parrain.
50 300.
58.
50 327.
Oui.
Moom mu indi 50 328.
28, 28 parrain, voilà.
Waaw.
Léegi nag Foofu dégg naa juriste yi ñuy wax, nee nañ képp koo xam ne indi nga loo xam ne dafa ëpp ci parrain yi, loolu lu ëpp dañ koy dindi. Maintenant lu tolloo ak lu ñu soxla moom la ñuy jël te ñu valide liste boobu. Moo tax Benno Bokk Yaakaar, man gisuma fu ñuy jaar ba annuler liste Benno Bokk Yaakaar boobu foofu. Kon nag ñun duñu ay juriste, mais quand même ñu ngi déglu quand même suñuy kilifa ak suñuy juriste, quand même ñuy développer lu am solo ci côté boobu. Kon man gisuma luy tere Benno Bokk Yaakaar mu dem ci élection législative yi, incha Allah.
Lan mooy sa ëllëgu politique tey bu fekkoon ni Yewwi Askan Wi dafa gañewaat comme ni mu gañe woon si local yi? Ndax depuis 2008 ba léegi transhumé woo, ndax da ngay transhumé pour intérêt Kër Massar wala ndax da ngay rester ba léegi?
En tout cas ma lay wax beneen affaire: élection bii di ñëw, ñaan nañu Yàlla perdre élection yi, te man gëm naa ne aussi duñ ko perte. Lu tax loolu? Parce que ñépp xam nañu élection yi lu tax ñu perte mooy suñu ñàkk ànd. Te encore une fois, élection yi nii élection gox goxaat la woon, mais yii nii Ibrahima Ndiaye su jaar rukkam liggéey, Mouhamed Sagna jaar fale, Moustapha Mbengue jaar fale, kenn ku ne lépp loo fortaat da ngay sotti ci panier son excellence président Macky Sall. Kon nag man li ma gëm mooy man ma nekk ci li ma ne mooy liggéeyal son excellence président Macky Sall. Te encore une fois, ñaanuma Yàlla jóge ci parti APR di dem feneen. En tant que son excellence président Macky Sall muy continue di jiit réew mi, man moom lay fas yéene gunge. Beneen bu ci tegu mooy encore une fois, son excellence président Macky Sall na dooleel ay ndaw yoo xam ne ñu ngi fii di ko liggéeyal guddeeg bëccëg. Loolu dama ci insister waat bu baax, parce que am na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi koy liggéeyal guddi di ko liggéeyal bëccëg, amaana information yi muy jot aggul ci moom. Mooy ndaw yooyu ñu ngi fii ci biir Kër Massar. Kon nag na leen dooleel.
Yaakaar naa ndaw ñaa ngi liggéey, waaye li ñu seetlu mooy dafa mel ni Benno Bokk Yaakaar dese naa wóolu boppam. Est-ce que du opposition bi ak booloo gi nga xam ne moom la Wallu ànd ak Yewwi daf leen tiital ci? Ndax bu njëkkoon li ñu daan mel ci politique Sénégal mooy état mooy def dara, opposition génn def déclaration weddi loolu wala nangam. Waaye léegi dañuy gis ni opposition bi mooy am nu mu taxawee wala def conférence de presse, heure bi ci topp parti au pouvoir génn ñoom itam def déclaration. Ndax gis nañ ko Ousmane Sonko ak monsieur Cheikh Tidiane Youm bi ñu njëkkee def seen déclaration, une heure après Mimi Touré si la def déclaration moom itam weddi loolu. Démb la même chose am na. Donc est-ce que du daal Yewwi Askan Wi ak Wallu seen alliance boobu dafa tiital APR?
Dañuy santaat Yàlla bu baax. Ñun loolu lañ ñaanal Yàlla ci réew mi. Loolu mooy woon rek Sénégal réewum démocratie la. Yaa ko wax, du man maa ko wax de. Yow yaa wax bu njëkkoon nguur day wax, opposition weddi, waaye léegi opposition mooy wax, nguur weddi. Loolu mooy woon rek Sénégal mu ngi ci bonne voie. Démocratie nag suy avancé noonu lay demee, parce que ñi gën a néew doole ñoom ñooy wax, ñu leen ëpp doole ñu ne ah pardon, ñun de ñu leen ëpp doole waaye ñun defuñu lii. Wax dëgg Yàlla loolu rek la, mooy nooteel bi dafa jeex ci réew mi. Loolu mooy woon Sénégal réewum démocratie la. Loolu moo woon Sénégal réew bu booloo la, te mooy dëkk Seydil Hadji Malick Sy, di dëkk Maam Ahmadou Bamba, di ak ñeneen mag ñu baax ñi, ñoom ñëpp loolu lay ñaanal ci réew mi. Comme que Yàlla may nañ ko. Yow en tant que journaliste moom dama lay sant di la gërëm.
Mais est-ce que Est-ce que coalition Yewwi Askan Wi tey bett gim leen bett ci local yi du loolu leen tiital?
lii ba woon réew baa ngi dox.
Ndax yaakaar naa ne wax nga ni démocratie, démocratie, mais démocratie Sénégal actuellement bi ñu gis dafa mel ni tailleur boo xam ne nii rek dafa yor ciseau di daggal ko ko neex, ko neexul lu la daggal. Ndax li xew nii ci listu Yewwi Askan Wi ak lii bëgg a xew ci listu APR Benno Bokk Yaakaar, yaakaar naa ni loolu du démocratie.
Non, xam nga boo déggee démocratie Mooy kenn ku ne day défendre ci principe bu mu gëm. Kenn ku ne lépp loo xam ne gëm na ko rek moom lay défendre. Loolu mooy démocratie. Mooy yow nga wax loo xam ne moom nga nam ma wax ci dans le respect, ah, ci yar ak ci teggin. Ma ne aussi ma tontu la ci yar ak teggin. Loolu mooy démocratie. Kon nag li Déthié Fall def, am na ci droit, mais Conseil constitutionnel moom dina tracé. Li Benno Bokk Yaakaar wax, am nañ ci droit, mais Conseil constitutionnel dina wax. Man loolu laa mës a gëm. Nit boo amee justice boo xam ne wax dëgg Yàlla bu tëddee njaaxanaay, da nga koy gëm te wóolu ko te respecté ko. Te man gëm naa ne justice Sénégal mooy justice bu ñuy naw la ci àdduna bi. Waaw, Sénégal bokkoon na ci réew yoo xam dañu leen respecté ci àdduna bi ngir yoon, ngir justice bu fi ne. Te ak nu mu munte demee.
Bu fekkee laale na loo xam ne nii dossier boo xam ne nii laalewul politique, ndax yaakaar naa bu dee ci dossier yi laale politique yëpp, Sénégal nu mu ci taxawee moom ci niveau international yëpp dañ ko rafetlu wuñ ko.
Non, non, man gisuma loolu.
Ba ci tey CEDEAO donc.
Sénégal tey lañ
Ci problème problème mu Khalifa Sall, problème mu Karim Wade.
Yow xoolal, Gis nga CEDEAO, nun amuñu benn référence boo xam dañ koy jël ci Mali wala ci Burkina wala ci beneen réew. Te ñëpp xam nañu démocratie Sénégal nu mu avancé. Ñun koy man waxuma la Afrique, mais ñun européens yi la ñu concurrence actuellement démocratie. Mais boo jëlee réew bu toll Sénégal ak démocratie am nu mu avancé ak développement bu nekk Sénégal, ka koy méngale ay Burkina, ay Côte d'Ivoire, déedéet. Yow loolu boo ko waxee sax yow da ngay tuutal sa bopp.
Yaakaar naa loolu, yaakaar naa su ma juumul, xëy na dañooy bañ ñu jaawalee démocratie ak doolécratie. Xëy na yaakaar naa ne ñu ngi ñuy signalé ni li ñu cëraloon ci waxtu jeex na, dañ lay bàyyi nga tàggoo.
Di kontaan bu baax nag. Yaakaar naa ne c'est la première fois ñu invité ma ci 15 info. Maa ngi lay gërëm Lamine bu baax Diop, sa sant bi nag moo la xaw a yàgg tuuti. Di gërëm sama sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye, di ko ñaanal jàmm. Waaye aussi di nuyu bu baax waa collectif de Kër Massar va mal, di leen féliciter aussi, di leen encourager bu baax, parce que fu mu nekk nii façon menace bu ne ñu ngi koy dégg, façon wax ju ne ñu ngi koy dégg. Am na ñoo xam ne nee nañu waa collectif bi dana leen jox ku nekk cinq, kenn ku nekk 500 000 moo tax ñu noppi, waaye wallaay noppi wuñu. Tey aussi ñun du ñu jaay suñu ngor, du ñu jaay suñu diine, parce que nit su demee ba ngor ak diine jóg ci yow ak dignité des ci jeex ci yow rek, kon yaakaar naa ne amul lenn lootu des ci doomu aadama boobu. Kon nag lépp loo xam ne ñu ngi koy def, dañ koy def ci fulla ak fayda. Encore une fois, nekkuñ ci opposition, duñu ay activiste, ñun ay boy son excellence président Macky Sall, ay ndawam la, ñun moom la ñuy liggéeyal. Waaye nag dañoo ñëw ngir jubanti département de Kër Massar, mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey bi, xiiroo bi ak ŋaayoo bi. Na responsable yi juboo, ñu doon benn, ñu bokk ndey, ñu bokk baay, ñu liggéey ngir intérêt son excellence président Macky Sall. Te encore une fois nañu dooleel ndaw ñi pour ñu mën a jàppale son excellence président Macky Sall.
Jërëjëf.
Beneen bu ci tegu mooy man Ibrahima Ndiaye maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama waa quartier. Te Yàlla dogal na dimanche bi passé dañoo def assemblée générale encore, ñu nemewaat président de conseil de quartier. Kon damay féliciter quartier Xaar Yàlla, di féliciter aussi suñu délégué mooy Khadim Dieng, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne aussi waa Kër Massar nañ ci jàpp ngir son excellence président Macky Sall moom majorité ci assemblée nationale, parce que loolu moo jig réew mi. Di wax aussi 15 info ca kaw ca kanam ci lu baax.
Jërëjëf Ibrahima Ndiaye. Mu nekkoon Ibrahima Ndiaye bokk APR di membre ci collectif Kër Massar va mal, mu nekkoon suñu gan. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Info 15 di ko seetaan, di ko suivre saa su ne. Di leen jox dig daje ba beneen samedi ci beneen gan, incha allah.